Dal leen ak jàmm ci ajonews.info, ñu indi leen li gën a fës yëglekaay yi. Atteb Karim ba ubbiwaat na démb gannaaw bañ ko dàqee weer wee ñu génn. L'Observateur ni avocat Karim yi ak Mamadou Pouye ab bàyyi néggandiku lañ doon laaj, waaye attekat yi lànk nañ. Laas ni 29 décembre bi ñu jëm lañ leen di jox seen tontu. Le Populaire ni palais de justice tàngoon na jër démb. Ñi fa teewal Karim ak ñeneen ñu ni teg loxo jéem nañ lu nekk ngir ñu bàyyi seeni kilaan ñu dellu seeni kër. Mamadou Pouye moom ay avocat am ne 2 at a ngi ni gisul jant bi, ñaari korité ak ñaari tabaski fekk nañ ko ndungu si, te liñ koy tuumaal kenn xamul ndax loxoom dugg na si. Le Témoin ni Cheikh Tidiane Mara di jiite CREI àdduwul ci li avocat Karim ak Pouye di laaj. Li muy ragal mooy bu ñooñu génnee fexe ba ger wala xoxotal yeneen seede yi ñu war a déglu ci àtte bi. Le Soleil ni avocat yi indi nañ ay garantie yu wóor ni loolu lépp du am bu seeni client génnee. Sud Quotidien ni 29 décembre bi ñu jëm la waa CREI di wax waaw wala déet ndax dinañ may Karim ak Pouye bàyyib xaarandi. Yéelakaay ñëwaat nañ tamit li gënoon a ràññeeku ci àtte ba démb. Abou Khalil Bourgi, ñu gën koo xamee ci turu Bibo Bourgi, ñibbisi na Sénégal samedi bi ñu génn gannaaw ba mu demee France faju ji. Laas ni Bibo jonn taxaw la def ci ñaari tànkam, tëddul ñu koy sol ay biteel wala ñu koy teg ci puus-puus. Ku doon laajte faali ngoye ngi, ku doon xaar Bibo ñëw ngir nga mën a toon ci li ñu lay laaj yaa ci des. Waa PS ak waa APR neexoowuñu. L'Observateur di wax ci xëtamu njëkk ni ñaari kàngam yi ci Sénégal ci féewaloo la ñu jëm. Mahmoud Saleh bokk ci APR doon leeral ni képp kuy ànd ak Macky Sall na ko wax ci teel. Aïssata Tall Sall moom doon wax ni PS fu mu jaar taxawal benn candidat ci élection présidentielle yi ñu jëm. Jean Baptiste Diouf bokk ci waa PS moom di wax ci yëglekaay bi ni seen ànd ak waa APR ci Macky Sall la des. Coppite am na ci bopp jàngu bi. Walfadjri ni Théodore Adrien Sarr jël na retraite. Ki ko fay wuutu di Monseigneur Benjamin Ndiaye. Moom Benjamin Ndiaye évêque la woon ca Kaolack. 22 février bi ñu jëm ci lañ koy takkal ndomba tànkam. Waa njegéen njegéen yi am nañ lu leen naqar yi. Topp diine ak sella lañ xame woon ñu bokk ci ñoom. Waaye El Hadji Baro Njegéen di doom ci xalif këru diine googu jaaru fañ ko séntoo. Libération ni ci trafic de faux billets lañ ko jàppee, maanaam njuuj njaaj ci xaalis bu baaxul. Ab commerçant bu nekk Touba lañ gëmloo moom ak beneen waaye ni ay billets noirs la ñu yor, boo ko raxasee xaalis bu bari ngay am. Commerçant bi nangu, waa ay faux billets ñoo mujj feesal coffre forum. Takk der yi mujj nañ ko teg loxo moom Njegéen ak ki mu àndaloon. Ci wàllu tàggat yaram, sunu làmb di yëgle ni combat Modou Lo ak Bombardier taxaw na, 7 fan ci weeru juin lañ koy amal. Yëglekaay bi ni guléet Modou Lo di dajeek roi des arènes. Li moo gënoon fës yëglekaay yi, di lay jox dig daje suba incha Allah.